On the beat.
Yeah, salam everybody. It's your boy Jah Brain, man me from DM City, from Rio City, from Space Music, from Buzzer Entertainment. Respect. Waaw, Jah Brain, donc ñaari langue yu ñu boole la yu bokkul, wolof la, anglais. Donc anglais bi mooy brain bi, Jah bi mooy olof bi quoi. Donc brain, sa brain mooy sa cerveau quoi. Donc man ci lépp lu ma mënta nekk, donc est-ce que mën naa ci am réussir sans ma utiliser sama brain? Donc loolu moo waral ñu indi turu Jah Brain bi. Donc Jah mooy koo xamante ni dafa nekk ci yoonam di dem. Donc ak ci lépp lu mën a nekk, nga nekk rappeur wala nga nekk menuisier wala nga nekk maçon, lépp loo mënti nekk ci àdduna, boo ci bëggee réussir, il faut ngay utiliser sa brain. Donc loolu moo waral ñu indi turu Jah Brain bi.
On the beat.
Waaw, rap dafa nekk loo xamante ni dama ko yàgg bëgg. Donc depuis 2008 la ñu ko commencé woon déglu ci grand yi demee ni Nit Dof, Gaston, voilà quoi. Donc ñoom ñoo tax tey ñu nekk rappeur. Bon, 2017 laa commencé rap. Donc maa ngi dooree ci benn label bu ñuy wax Infinity Record. Donc di bégg aussi gaan bi nga xamante ni moo fa nekk di job lu nice, Mr Emma. Waaw, di ko jox full respect.
On the beat.
Ok, waaw, maa ngi ci label bu tudd Space Music. Donc nekk fa ak sama benn bro bu tudd Suspect Beat, ñuy job lu nice, voilà quoi. Donc defaguñu produit, ñu ngi def ay single. Bon, pour l'instant nii ñu ngi ci projet nag quoi. Ok, waaw, ambition bi mooy juste que ñëw pour indi fi loo xamante ni mun naa ne fekkuñu ko fi, tu vois. Donc voilà quoi, parce que li ñuy soxla ci rapport yëpp mun naa ne mu ngi ci ñun quoi. Donc talent bi mu ngi fii, voilà quoi, lyrics bi mu ngi fii, te mun naa ne xam nga dañuy ñëw pour dégager gars yëpp, téye game bi suñu loxo, incha Allah. Waaw, projet yi ñu ngi ci kaw. Bon, ñu ngi waajal benn projet. Déjà ñu ngi woon ci benn concours bu tudd Rap Job la, voilà quoi. Donc Yàlla def na ñun ñooy vainqueur bi, gagné nañ ci benn projet boo xam ne war nañ ko def te du yàgg dara, incha Allah. Bientôt di ngeen ko jot, ay affaires yu garaaw, incha Allah. Yaa betee si flow bi yor ëpp na 4-4, tax bu ma gaaree si ñoom ñëpp may bëgg a dawal. Ku amul xel bu naaj nan lay fajee góomu xol? Buñ déggee dama bëri jot rek, man la ñëpp di yóotu. Ñoom bés buñ nekkee sama seef karaw moo sax ci wee fi ñi ngay bàyyi ak Yàlla rek, ñoom ñoo si mos a jàpp. Tey mun naa fayal sama bopp ñi gënoon bañ ma tàkk. Mënee naa fu ne ba ay ci ram yi lañ may santalee, duñ ci xelu kenn ak laara cuune yi may sentalee. Mën nga ma jiitu juddu, carrière bi may defalay bet tubaab bu weex ngay gis si liir bu ñaari black stick. Gaareel son bi pour mu wër ba dajal monde bi. Yaakaaruma ci këw fa nu kaana yi fesali amitié si ses yóbbala sora naw lii du sarab naw. Booy bi la yàgg seetaan, seetlu nga ni moo la man tey. Jàppal dina baax ci man de, wax ju yàqu la ba ñuy compter ay vues, xamuñu woon YouTube. Tey laa ko gën a jubal, yokk ñi may critiquer, te dégg naa ne dégg ngeen ne king bi mel mi la. Booy rap pour yaram daw, amal xel bu disparaître waaye luñ porti ga, mais flow bi am na ñu fa marqué ba ñuy daanu crise. Bett leen ni gel bu tooy ak chelir bu wow, yoruñ succès buy daw yéexaayu Usain Bolt. Buur ba raar na Jolof, Yàlla def ma seen kumpa. Du rajo moo may xam ne am naa real next FM si c'est succès. Waaju am talent bu set du yomb, artiste bi di job ay bit yu dee, flow jàpp di doon ba ne kol nga mën a wax ne xamee naa fa AB. Yoonu siiw du def lu tax ngay dàkk feeñ télé, may def lu tax ñuy dàkkante pour mën a feeñ si man. Jàppel xel bu déggul jàpp dëkk bu makki jiite coow li ci alien zik comme nekk bu bëri yoo feebar ci flow. Samay ram mën na fag rek si ti gaal seeni papin. Jàpp am na flow bu cëkk à part pa bi ak mère ku ma may may bu njëkk. Rap rek la ma god na too sa mbos di ma daaneel. Même les animaux xam nañ maa leen dàq rap. Yàlla rek ma dàkk, bindul ma nekk seen maas ko may maasi la the best man mi la nigga. Bu leen soxor, wax leen dëgg, rap bu cool bi laay def, flow bu critique ni kaaw franc-maçon bu deep ci game bi. Talent mooy kay demuñ ambassadeur, mission buy gàcceel samay noon pour samay famille di bég. Bul ma compter kon ci gaay rab bi nara wëñi dépassé next yi ñi foog ne fa laay ajee level pëns rek laay gàll. Gis nga ko ci morceau bi maîtrise ca teg ci biit jàng ko wàcc na ma.